Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokk yi, mbokki talibi yi, mbokk yi bokkal laahu buur bi, mbokk yi bokkal Adama ak Awa, mu ngi yeesal sunu nuyoo ak sunu siyaare ci mbokk yi, di yeesal sunu wormaal ci mbokk yi. Amaan mbégte yëkkatiwaat ay kaddu, muy kaddu yu laabire sunu digganteeg jaami Yàlla yi, jaamoo ko Yàlla ci jaam ñi. Ngën gi jàmmi àdduna, ngën gi jàmmi àllaaxira mooy jaamu Yàlla ci jaam ñi. Jaamu Yàlla ci jaam ñi ci dal, jaamu Yàlla ci jaam ñi ci masla, jaamu Yàlla ci jaam ñi ci yërmande akuk laabire. Dafay am solo ñu bokk ndoo ko bàyyi xel. Kàddu yi nga xam ne nag maa ngi koy faral di yëkkati di ci àndub leeral, li ma ci jublu man Baye Cheikh laa leen fas yéene laabirewaat. Mooy Baye Cheikh kim dajal mu sukkandiku ci lu Baye Cheikh wax ba ne ko kattal sa ndey. Baye Cheikh na ko dégg ci anam bu rafet, dégg ko dégg nu kattal sa ndey moo gën kattal sa ndey. Bu ko Baye Cheikh déggee ci anam bu rafet boobee, du ko topp bay histoire ak moom ca loolee. Ndax man histoire dama ko ñemewul, daanaka mook fit laa yemale. Fit man awma fit, man ragal la. Man naa ne maa gën a ragal ci àdduna, ndax man damaa xam ne ci fit en général koñ bi wa ilaa quartier bi wa ilaa secteur bi, ñu ne diw sàngam moo ci ëpp fit. Wallahi wa taalaahi, seetlu leen li ma leen di wax. Diw moomee boo dee xool bu amul sens dëgg du gudd fan. Barke Cheikh Rafal. Kon fit, man gëm naa dëgg fit sax am na, waaye fit fi nga ko war a jëmale mooy sëriñ bi woote na bërëb sàngam, ay tool la, dañ ko war a liggéey. Liggéey boobee génnut liggéeyal Yàlla, nga jël sa fit, jël sa jom, jël sa ngor def ko ca loolee. Man Baye Cheikh, man loolu laa gëm te loolu laa leen di gëmloo. Waaye pour man fit du pour histoire, fit du pour xeex, fit du pour tongante, fit du pour toppante. Déedéet, histoire baaxut, dan lay gaañ baa nga gaañe, te bu boobaa yéeg ak wàcc day am, boobaa kenn du ci mucc. Imagineel nga dajeeg Baye Cheikh ne ko kattal sa ndey, Baye Cheikh yéeg loola jàppe ko aw saaga ba nakkub kurpañ jox la, nga na mu nakkub kurpañ jox la, ngeen histoire dóorante. Bu deret génnee ci Baye Cheikh, kookee jàmm mën naa bañ am ci moom. Bu deret génnee ca kee, jàmm mën naa bañ am ci Baye Cheikh, yéeg ak wàcc. Ndax dañ koy faral di gis ñaar dañuy histoire dóorante gaañante, gendarmerie ñëw jàpp ka gaañe yóbbu ko, ñee di yéeg ak a wàcc. Yow min jàpp newoo ci jàmm, kee nga gaañ tamit newul ci jàmm. Kon lay jàmmal jaami Yàlla yi, jaamu Yàlla bu ne ci la war a bay kimt lay kattanam. Mooy man Baye Cheikh nee nga ma lii, loolee nga ma wax danaa ko fexe dégg ci anam bu rafet ba duma la topp. Ndax kat koo topp ko ne ci lam lay wax, bu dee lu ñaaw la ci jublu, boo ko toppee man gën a histoire, xuloo, xeex, gaañante, te bu boobaa kenn du am jàmm ci yow. Yow ma ko gaañ doo am jàmm, parce que mën nan laa jàpp yóbbu la, wa ilaa mën ngaa sonal say wajur tamit, ndax boobaa dañuy yéeg ko wàcce ko topp. Kon kàddu yi li ci ëpp loolu laa ci jublu. Ki la dam na la kattal sa ndey, dégge ko ah kattal sama ndey moo gën kattal sama ndey. Ki dab na la doomu raam, donte dana la wax doomu xaram sax te doonoo ko sax, jërut mettitlu. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel te bàyyante xel, am na solo lool. Man dama ragal ndax fi àdduna toll dafa doy waar, ndax damay faral di wax naan Iblis teew na gaar ak gaalam, Iblis teew na, donte sax Iblis yàgg naa teew. Ba Yàlla sàkkee Aadama ak Awa la Yàlla sàkk Iblis. Waaye nag anam bii moom dafa gën a am pouvoir. Li ëpp ci jaami Yàlla yi la ne seen xol muy jax-jaxi du lenn lu Iblis. Iblis nag am na ñoo xam ne ñoo koy attirer seen bopp. Waa kay, li nga attirer sa bopp nag day yegg si ci sa bopp, te bu boobaa auzu billah. Moo tax nit bu meree nay ànd ak xelam, dalal xolam. Su ko defee Yàlla mën na koo muccal ca meram ma. Waaye nag bu fekkee ne nag dangaa mer àndoog sa xel, dalaloo sa xol, man ngaa topp sa xol ba sa xol def loolu loo xam ne ëllëg rëcc moo la ciy fekk. Kon yaaram Baye Cheikh kàddoom yi yëkkatiwu ko ngir maanaam ñu topp ci kàddu yi di ko répété wala di ko kii ak yooyu, di ko topp ndoog yooyu. Déedéet, dama koo topp ngir bàyyi loola xel. Dama la koy wax ngir bàyyi loola xel, yow mi nga xam ne Dan laa wax lii, ki la wax lii jublu ci safaan, fexeel ba rafetal sa dégg-dégg, dégg ko ci anam bu rafet. Su ko defee sa diggante kookee mën naa bañ a ñaaw, donte moom ñaawook yow la jóg ngir, waaye boo ko topput ñaawoo googu mën naa bañ a am. Man Baye Cheikh de, lu ma waay wax, lu ma waay def, wallahi dégg naa ko, dégg ci, danaa ko dégg ci anam bu rafet, danaa ko fas yéene dégg ci anam bu rafet, waaye danaa ko fas yéene gise tamit ci anam bu rafet. Loolu rek la, mbokk yi. Waaye kàddu yi nag waxuñ ko ngir, kàddu yi waxuñ ko ngir yow jaamu Yàlla bi dangaa dégg Baye Cheikh di wax lii, nga topp ci lii di ko wax jaamu Yàlla. Déedéet, wa ilaa boo ko waxee ne ko Baye Cheikh lii la jublu ci kàddu yi. Ok, xuloo bi ak xeexoo beeg ñiroo beeg ŋaayoo bi, loolu lañ bëgg mu wàññeeku, donte nag mënta dem ba effacé wu, waaye bëgg nañ mu wàññeeku. Lii mooy sunu mission, lii mooy sunu mission, lii mooy sunu mission. Am na noo xam ne nag dañuy topp ci kàddu yi ak royaat ko royaat, wa ilaa ñuy jël kàddu yi di ko wax di ci jublu am po, wa ilaa comédien. Déedéet, jubluwuñ ci comédien, ab yett lañ ci jublu. Loolu maa ngi koy bàyyiloo xel jàmm yi te di ko bàyyiloo xel ñépp. Donte kàddu yi sax buñ ko doon waxee neneen sax, ñun loolu sunu baaxul la, sun dañ koo baaxoo. Ok, ndax Baye Cheikh Ndaw ndawul Cheikh Ibra Fall lu daan dawalal Cheikh Ibra Fall. Foofee nag la ñu Yàlla boole ñun. Du lu ñuy bàkkoo, du lu ñuy ndamoo, du lu ñuy tiitaroo. Ok, waaw, ndax maay doomi diw rakkal la, da ngay fexee mel ni diw, ko laal mu niin ba ko laal niin. Ok, kon daal ñu bokk ndoo ko bàyyi xel noonu. Ñu wàcce fi kàddu yi tey ñaan Yàlla, Yàlla nañu yeex a wàcc, tey ñu wàcc, Yàlla na Yàlla dawal njëggal ci ñoom ak yërmande. Njëggal googu ak yërmande tamit Yàlla nañ ko amee ñu nit doole maam Cheikh Ibra Fall, ñun ñi nga xam ne wuy joogun te Yàlla nañ yeex a wuy ji ci barkeb chanret daare ni nooru ala noori ni tawfeex, jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Dof bi nag moo doon wax, waaye nit ki tamit moo doon wax. Li tax ma wax ko nag mooy damaa dof ci ñii, nit ci ñii, ba ëllëg yowmal xiyaam lépp di leer fa kanam laahu bët bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.